Bi ngeen def ko seen yëf ah yaay.
Waaw.
Waaw.
Novelas kenn du moom.
Kenn du moom. Allez, Mame Sidi, ñu taf cof as lëf rek ci suñu débat bi daal di ibbi nag incha allah ci téléphone bi.
Salaamaaleykum. Man de dama benn waay laa àndal di ma nekk xale, da nekk xale, waaye bi ñuy ànd seetam lay doon.
Sareetu lan?
Seetu mbaam. Léegi boobu maa ngi si daara ji, waaye dama doon daw daw bi ma doon ànd ak moom, waaye ñoo bokk benn koñ, benn koñ bi la. Léegi nag bu ñu demee si biir mu dab yàpp mu dama tëddi.
Di la tëddee yow?
Waaw, du ma sëy moom na wax benn xaritam.
Yow bi mu lay tëddee ñaata at nga amoon?
Ay 6 at ak yooyu la, ay 7 at, waaw. Waaye daal bi ma nee si yàgg ma wax ko suñu Benn xaritam daa ko waxaat.
Nga ne wax ko benn xaritam.
Léegi mu may wut jël ni ñu daje, mu baax bi daa ko ba ma daan dóor ma de, damaa yan ba ma egg mu dugal ma si benn tabax def ma dafa nokko.
Nu mu la daan def? Dal daan summi wala?
Daan ma simi def ma ko.
Lu mu lay def?
Daan sëy su ma sëyee nag si yàgg mu dem ba yàgg yi sotti ndox lu xonq bu yàgg mu demee nag lu gom gom sama duy demee nag ginnaaw góor mel na dafa gom.
Bu la sëyee pare lu mu la daan wax?
Daan boo ko am njëkkee njëkk dina boo ko daa rey moo baan boo ñi xam ko mi ma ko naan moo xam naa ko, xam naa baax na. Si laa dem ba xam ne li ci instant boo si jugul gis na bay loxo, si laa ne ko sama baaba ak sama yaay ñu dem.
Loo leen wax?
Nee na mu dëkk ba ma kër diw moo nangam.
Lan lay def?
Moo doon sëy. Léegi nag ñu ànd fa ak sama baay bu ndaw ak sama baaba ñu dem fa wax fa. Léegi ñu ci yóbbu hôpital, ñu yóbbu hôpital.
Mais yow bi ngeen ko daan def, yow daawoo ko def, moom rek moo la koy def.
Moom moo daan ko def.
Mais yow daawoo ko def.
Daw moo ko def. Léegi bu ma demee ba yàgg nag ba ñu dem hôpital, sama moom dañ leen dafa dem hôpital, dafa mu wax waxu leen dëgg gi. Njëkk bi sama waaw dañ leen dafa demoon daara yéeg si garab biir bant ba lonk, xanaa affaire dugg si biir, xanaa affaire ni wérango affaire bi loolu génn, waaye jiwu noonu.
Nan la demee dëgg dëgg dëgg?
Dama see te sëy bi ma see dana ba yàgg ma ëpp may loxo te xale laa tama naa sama taawu papa ak sama yaay te noonu dem ba
Ñaata yoon loolu daal see par jour?
Dëgg Yàlla mun ma kaa wàññi.
Dala ko daan def lu bëri.
Waaw, léegi nag dama xam ne kii nag moom si yàq la ma naa def moom, si laa jug sama bopp.
Mu nga ko waxambaane la victime viol ci enfance am, mu di sàkku wallu ndax dafa may feebar yoo xam ne da ko caa dab di génne nag ci ginnaaw gi di waxati rek. Démb waxoon nañu ko, ku ci am ndimbal ci loo xam ne mën na koo dimbali faj ko ba taxali ko wopp ji, mu jàppale ko te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax, ma waxati ko te Yàlla rek tax. Yaay mu ngoogu dafa mel ne Fall su dama la jox nga tijji wala ma bàyyi yaay mu tijji. Jafe-jafe la démb dañ koo laal mu am solo, ñu bëggoon dugg ay porox ndollo yu bëri, mais jafe-jafe temps la ñu amoon, mënuñu woon sori ci mbir yi. Yaay, ñu dikkaat ci viol yi nga xam ne ay pervers ñoo koy def, ay tout tànk yu xamul dara, ñu màggaale lu ni mel, maanaam doon ay ngeen baal ma borom ñaari tur yi, ci loo xam du seen coobare, mais ci seen enfance lañ leen sàkkoo sàkko boo xam ni jaarul yoon. Waa Sen TV l'officiel ñu ngi leen di jaajëfal ci Facebook ak ci YouTube.
Mantulaay dafa nekk loo xamante ni nit ki parfois du ci dugge choix. Du choix wam, te bu ci duggee pour mu génn ci dafay dañuy wax sax ni parfois c'est impossible nit ki dugg ci génn ci.
C'est vrai, c'est vrai.
Li koy firndeel mooy exemple bu basique rek: nit dafay am estomac, heure bu lekkee lu weex estomac bi yëngu, muy bërëngu, te bu guddee mu lekkaat lu weex, bu subaa mu lekkaat lu weex, te xam na ne dafa am estomac te mënul lekk lu dul lu weex parce que moom la bëgg. Mu koy gaañ, di ko gaañ, di ko gaañ, dem ba estomac boobu def góom, mu indil ko ay faju yu métti yoo xamante ne ak dépense xaalis. Mook lii nag ñoo yem. Nga nekk xale dugg ci, ñu dugal la ci wala nga dugal ci sa bopp wala ak noo ci mën ci duggee, daf ko continuer, parce que bu doon ci jamono boobu rek la, foofu feebar bi mën na bañ a sori. Bu doon lim koy def, ndax boo déggee li mu wax, nee na xamul ñaata yoon la ko doon def, bari na, mu continuer. Mu nekk loo xamante ni ñu bari ñi ngi souffrir. Kii dafa waxal ñu bari, mais duñu dugg wax. Ñu bari ñi ngi souffrir. Muy ay feebar yoo xamante ni dafa typique, mu nekk ci ñoom mantulaay.
C'est vrai.
Feebar yu typique, da ngay gis genre chancre, da ngay gis syphilis, gonorrhée, da ngay gis herpès, Muy génn ci gémmiñ, mu bari ci ñoom.
Ah.
Infection bi di ko joxe te herpès du wér.
Dégg nga, dégg nga, dégg nga.
Soo toogee ba sa yaram tàng ba nga xaw a kii rek, mu nga gis mu génn sa gémmiñ, nga ni feebaru guddi moo la dal. Am na loo xamante ni nag
Bari lan mooy waral jàngoro yooyu noonu?
sëy bi ñuy sëyee ginnaaw.
Ah, day dem ba jur. Moo tax ma ne santé dafa complexe.
Ay IST.
Complexe, walay dëgg la.
Parce que mën nga am tànk yu metti, nekkate problème rein nga am.
Waaw.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Gis nga sëyee ginnaaw mu génn.
Sa côté droite mën naa metti, mu feeñal la ci sa côté gauche, doo xam naka la lay méttee.
Kanam. Waaw. Moom la wolof naan
Baax na.
Mais
càkkar dalay càqar.
Gis nga ginnaaw gi moom problème.
moo lay wan ni la ginnaaw gi, parce que
Mais mën na manifesté woo ci gémmiñ.
nga gis seen yaram dafay tàng.
Yaa ngi dégg.
Lu tax? Infection bi nga xamante ni moom la ñu am. Nga gis kii comme ni mu ko expliqué, bul yi nga xamante ne mi ngi génn ci ginnaaw, mu mel ni hémorroïde. Nga dégg nga dégg ne hémorroïde la, mais boo xoolee bul bi parfois mën na bañ a gaaw a génn.
Man dama ne woon est-ce que amul hémorroïde? Xalaat naa loolu.
Moo tax ma ni la sëy bi dafa continuer.
Mën na am hémorroïde, mën naa joxe hémorroïde.
Mën na ko joxe.
Yaa
Ah, mën na joxe hémorroïde.
Boobu bu dee loolu rek la.
paa ba ma la doon nettali daa mujj hémorroïde.
Baabal. Ah, dégguma, waxal.
Aywa, demal, continuer. Mantu daa bëgg kaa.
Waxal, waxal Fall.
Waaw.
Déedéet, bëgguma kaa, dama déggul comprendre ba xam moom Fall, yow xam nga ma man.
Continuer, continuer. Waaw.
Lu ma ndékkee léegi fàtte naa ko.
Paa bi di nga dugg ci paa bi de, di nga ko nettali de.
Waaw.
Paa bi di nga ko wax bàyyi yaay mu continuer.
Dinaa ko wax, dinaa ko wax hémorroïde.
Ah, ay ca yaay.
Waaw.
Mantulaay, kii li tax mu war a dem hôpital ñu suivre ko.
Sama yaay dafa nekk fu neex ci santé bi.
Li tax mu war a dem ñu suivre ko.
Walay dëgg la.
Dafa am feebar yoo xamante ni dafay nekk ci yaramam. IST yi ñi ngi fi. Yépp nag su ma dee wax yépp laay wax. Dañ ko war a suivre. Gis nga buñ ko suivre lee njaga nii mu amee kersa nii ba taxaw wax ko ci télé bi, am ay moroomam. Donc dañ koy wax, waxal ko ay moroomam. Dañuy dem hôpital ñu suivre leen. Buñ leen suivre faj la, parce que loolu génn ci ginnaawam yàgg na ci moom. Parfois dafay génn du am couleur, mu am ay fissure yu sew a sew, am ay boule, doo ko gaaw a yëg, du gaaw a metti.
Te pourtant noonu la ko nettalee, dafa mel dafa am ay affaire yu ci nekk.
Waaw, yu ci nekk doo ko gaaw a yëg. Ba muy génn nag, ba muy metti ba lay sonal, fekk feebar bi nag mi ngi mel ni cancer bu doon nelaw ba tas sa yaram. Comprendre nga? Bu ko defee mu nekk tumeur.
Dégg nga.
Il faut mu nekk lu ñuy gaaw a faj, génne ko ci sa yaram, xool yan feebar moo nekkaat ci sa biir yaram, ndax dafay am yu koy accompagner, yeneen feebar yoo xamante ne xëy na dootul wér abadan. Mais buñ la traité da ngay soulagé wu, da ngay soulagé wu, nekk nit normal, di dox say activité, topp sa traitement nag, dootoo ko arrêté.
Yaaye nandite.
Mi ngi mel ni ku am tension wala ku am diabète di jël garab à vie. Garab yooyu da nga koy jël, topp sa traitement, ñu teel ko xam.
Waaw.
Mais moom mii cas bii, bu fekkee demul ñu faji ko ak keneen ku mu dal mu koy nëbb parce que rus na ko wax. Na nga dem gis médecin. Secret médical dafa am. Fa ngay dem di faju, sa dossier du génn, parce que am na feebar yoo xam ne dañ leen protéger.
C'est vrai.
Mantulaay, kenn amul droit wax ci. Nit mënu ko am, nit di la ko siiwalal di ko génne. Dafa am délit comme ni viol amee délit. Feebar yooyu noonu la amee délit, dañ ko protéger parce que bëgguñu ñuy stigmatiser nit ñi. Comprendre nga?
Dégg naa la, parce que nga baal ma, am na ko musa am sida, ma gis benn docteur ne kooku nangu ko wax ay soxnaam.
Ok.
Moom ndax yoon may na ko, doon laajte dama médecin bi ndax mu wax ko ay soxnaam.
Waaw, amoo ci droit.
Pour te dire ni leen protéger.
Dañ leen protéger.
Waaw.
Ba ci ñoom ñii dañ leen a protéger.
C'est vrai.
Donc amatul droit moom mii di sëye ginnaaw.
Talatu ko,
Moom mi.
Waaw, dafa feebar Mantulaay, te feebar bii mu am, xamoo ñaata feebar moo laxasu ci ginnaaw feebar yi yoo xamante ni
talatu ko sax. Wallaay, wallaay,
C'est vrai,
day wàlle,
wallaay, wallaay,
c'est vrai.
yoo xamante ni day wàlle, mu
wallaay.
Ak lan la ko waajee wàlloon.
garder ko pour moom. Te moom sax soxla bu dee ñaar da ngaa wér. Xam nga moom fi mu nekk talatu ko. Mais am na ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi ci, amuñu signe yooyu, xëy na ñoo ëpp moyen, ñi ngi toppatoo seen bopp, te feebar yi nekk ci seen yaram te ñu ngi koy propager. C'est ça le drame. Kon même bu fekkente ni dafa am feebar yoo xam nit ñi amuñu ci droit wax, ñoom aussi amuñu droit di propager yenn yi. Ndax feebar boo xamante ni depuis 19e siècle lañ commencé di ko, maa ngi naan feebar sax, homosexualité, ñu commencé di ko fesal, di ko génne, nit ñi di ko assumer. Mu bari fi nit ñi doon ko nëbb, surtout Afrique ñu koy nëbb. Dema dem surtout ñu koy nëbb, dema dem ba jamono bii ñu toll mu mel ni lu explosé Mantulaay, mu mel ni mode la.
Afrique surtout.
Ku ci duggul, ñii dañ ciy dugg parce que loolu la seen yaram laaj.
C'est vrai.
Ñii dañ ciy dugg parce que dañu yaakaar ni waaw, seen yaram lii la laaj, seen orientation sexuelle moo leen yóbbu foofu.
Dañoo juddu gee. Loolu la, c'est vrai.
Mais am na ñoo xamante ni dañuy yeewu xool kenn, gis oto bu rafet ba mu yor, gis sañse ya muy sañse, xaalis ba mu yor, mu nekk loolu nga ni dama ciy dugg ndax xaalis.
Mun la kaa ma dugal ci réseau bi.
Argent facile encore une fois mi ngi yàq dëkk bi.
Argent facile bi.